Bindoon nañ ni Mimi Touré dañ ko épinglé ci benn rapport ci gestion bu CSE, mu di Conseil économique, social et environnemental. Alors sa jàngat ci ñaar yooyu nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko.
Bon, xam naa bu dee as. Ma njëkk a ñëw rek ci li mu def, loolu xam na ko. Politicien la fi mu nàmpee. Politique, waaye politique bi gën a salte. Ki ñu ko gën a dàkkantale fa la nàmpe. Kooku sax moo doon wax Macky Sall jël na lu bon ci Wade Macky Sall, mais jëlul benn qualité, mais au contraire. Moom sax moo gën a doy waar, moom Idrissa Seck. Mais as dëgg la, Daouda doon naa nangu li ngay wax bu fekkoon Sonko gaayee yam. Mais Sonko dafa am lu mu waxoon Grand Théâtre: l'art de gagner en ayant raison. Pas di tappale. Sonko yorul pouvoir bu muy dàqe. Mën naa même jël bi sax day proposer. Président doo ko jël. Te am na loo xam ne bu ko defoon, li nit ñiy wax dafay gën a nekk dëgg. Nit doo ko jékkital ba pare di ko fakkatal. Ci la nga xam ne moom nga am. Teewul nag yow yaay premier ministre. Sañ ngaa wax boo demee ba nekk ci cadre politique comme kee dañ koo bàyyi mu politique. Parce que fi mu fekke Sonko, jàpp ne foofu la lim jàpp ne Sonko fii la faible. Sonko dama koy wax benn waay tey, ma ne ko Sonko dafa am ñu mu nirool. Xam nit ñoo xam ne dañu am le sens ñaar ñi fi toog nii sax noonu la, ñun ñett ñi fi toog sax mën naa ne noonu lañ xaw a mel. Bon, mën nga cee dolli leneen nag. Yor jukko bu baax wala nga yor jukko bii wala baa wala baa. Mais am na loo xam ne man su ma la considéré, te jàpp naa ne loolu Sonko mu ko ëppale. Su ma la considéré tuuti wóolu la, mën ngaa def lu ma naqari. Maanaam mën ngaa def loo xam ne dana ma naqari ba mën maa pousser ma wax ba def erreur.
Ça nga kii ci micro bi nga jege parce que ñu ngi may signaler sa micro quoi.
Waaw, maanaam man su ma la considéré nit, considéré la xarit wala àndandoo wala mbokk, mën ngaa def loo xam ne lu ma bett ci lu ñaaw wala dara, nga xam ne bu boobaa bett gi may bett ak ñàkk a foog gi ma la ko ñàkk a woon a foogi, mën na maa pousser ma wax wax joo xam ne la wolof di wax: loo may say bañ mosalaa la ci say soppe ndax jikkoo ni mel. Comme disait Madaba. Moo tax ñu lay wax yonent bi ne la soo meree, soo doon daw doxal, soo doon dox taxawal, soo taxawoon toogal, boo toogee tëddal, naanal ndox. Maanaam subaanamaa ku Ousmane Sonko dem ba jàppee la ab tappalekat, mënatoo def lu ko saf te day jël tempsam ci yow. Buy dóor day dal. Comme disait l'autre, sa doyen Babacar Justin Ndiaye, si il attaque, il tient loolu du pavé. Si il est attaqué, il tient toujours loolu du pavé.
Effectivement.
Problème bi mooy fi mu nekkoon. Te foofa man la ma tàmbali jël sama xarit Mamadou Diop, maa ngi koy ziar. Pastef ñi ngi fi. Ñu am compétence la feese. Mamadou Diop mi ngi jàngale ci sidd bi, jàpp nañ ko, tëj ko. Mu am compétence, mën naa ne Ngagne Demba Touré yóbbul ko dara ou Jean Michel wala keneen ak keneen. Pourtant ñooñu ñu ngi toog fi ñu toog, laalu ki ñaxtuwuñu, defuñu dara. Seen nawle ñu fal benn ministre bu ñu fal ci gouvernement bi boo xam ne bokkul ci parti Pastef waaye coalition Diomaye la bokk, jël ay xaleem di leen fayal ñuy dem di yokk seenum njàng, te bi mu nekkee ci opposition bi yéegul pouvoir defu ko. Xale yooyu di am doole di la wan naan lay ah yéen daal seen lii ñun ñoo leen di gën a kii, yéen comme da ngeen di def nangam. Maanaam di la wax naan la yéen waa Pastef xaw a maanaam tey mu la ko wax ñu naan leen yéen du ngeen dara. Ñun dañuy tedd seen kaw, mu neex leen mu naqari ñoo ko yor, dañ leen a ëpp bopp. Yooyu nga doon dégg. Man dañ ciy waxtaan benn bis maag Mamadou Diop boobu, ma ne ko xam naa ne gor nga, waaye dama lay gën a dolli ni ma ñeneen di dollee. Muñal, day jeex léegi. Ëppal nga jël say nit di leen caser fu nekk. Parce que foofu da nga xam ne maanaam mbakar feggu la goo xam ne comme poste, comme port, comme nangam ak nangam.
Amoon na fi même UCAD université.
Waaw, université kay laay wax. Ci xam nga damay bañ a damaa bëgg a def ni Sonko rek. Damaa bëgg a civiliser tuuti. Def ni Sonko bañ a tudd tur.
Waaw kay.
Li may wax nii yëpp man mën naa ko nag, man awma ci yooyu problème parce que temps yii bi ma meree maa ngi doon tudd turam, maa ngi ci doon wax nangam. Yooyu yëpp bi nga ko defee ba pare, waa Pastef a ngi gis.
Sonko ngi gis. Dem ba Sonko dafa jàpp ne moom ni mu war a xalaate waa Pastef ak martyrs yi. Jomaay mi mu ne woon moom a gën. Soo nee diw moom a gën, mooy lépp loo xam ne boo fa nekkoon def ko ci lu baax, moom bu fa nekkee day def lu raw loolu. Day dem ba kersa lay doon sax mu koy wax yenn yi. Te pourtant ay seeni alliés ñi ngi profité ci ñoom di teg di caser seen ay nangam ak nangam. Am na ñoo xam ne tey ay soi-disant chroniqueur war a nangam nang am ci yeneen média, ñoom ñoo leen di jël di leen dooleel. Yooyu yëpp gaa yi ko gis fii. Te bul yaakaar ne Sonko yëgu ko. Léegi lu mel noonu bu mu amee, Sonko nit ñëpp xam nañ ne bii di ñëw moom d'accordul woon ci mu ñëwaat ci postom. Waaw, léegi loo ci man? Su fekkee ne nit ki la Yàlla def mooy kilifa gi, ne mënul ñàkk dem ba xool dem jox ko environnement. Donte man damaa gëm ne environnement zone Z la ak yeneen ak yeneen ca lañ war a dem. Suqi ko ba dootul mën a defati ay dégâts. Kon Sonko xamoon na la mu wax. Mais loolu naqari ko dajeeg ñu tabbu Déthié Fall. Déthié Fall lépp lu doon infrastructure ci fu ñu daan jaar di dóor, moo xam bu ministère de la santé bu jubadi fa muy jaar di dóor, wala ministre de l'énergie bu jubadi fa muy jaar di dóor, fa ñuy lekkee mooy jël seen xarit jox leen marché wala nangam ak nangam. Te loolu noonu Sonko daa wax rek la mu fa doon def, mais ci tabax yi bâtiment yeeg yooyu moo gën a gaaw a joxe xaalis. Parce que problème bi mooy fa ngay dajee jeew ak entrepreneur bi, duñ ko fekk te koo ëpp li bokk mënoo koo jëw. Fii am na fi benn milliardaire boo xam ne daanaka ci tappale la dugg. Am na koo xam ne danaan day xelal gars yi naan leen ku mel nii kenn du ko sànneek, mooy ci ancien système ba. Mais Sonko xaalis la tegul fenn fi. Ni mu ko waxee nii, looloo nekk ci moom. Xaalis du dara. Moyen la rek bu ñu war a defaree ci njub lañ war a woo nit ñi. Kon problème bi mooy du Sonko moo war a jël taxaw, mën naa proposer ni muy proposer falal kii, noonu lay waxee ne ah kii doyatuma nangam ak nangam. Te nag bu ko waxee président Diomaye, lu Sonko wax président Diomaye, président Diomaye war na ko bàyyi xel. Parce que ñoom ñaar kenn ku ci nekk lu muy wax moromam pour lu defar Sénégal la. Suñ gisee ne luy yàq la. Beneen bi muy bu dee sama bàjjan Mimi.
Mimi Touré waay.
Xam nga waa APR moment bi ñu soxlaa dàq Mimi Touré wala jàpp ne nangam ak nangam mu war a kaas ca bu njëkk ba. Ca la ñu ko xiirtal. Booba mi ngi Conseil économique social environnemental. Rapport boobu bu amee, li Sonko wax mooy dëgg. Mooy kii balaa nangam ak nangam na dem rapport bi setal ko.
Effectivement.
Te man damaa gëm ne ci dama jàpp ne Mimi Touré, bon, loolu sama perception la.
Waay waay, am nga ci droit.
Du sàcckatu xaalis, du njublankan, du nangam nangam, mën naa koo jox moom présomption d'innocence jusqu'à. Mais daa war a dem ba na Mamadou Seck defoon. Fii Mamadou Seck waru fee gën a gore kenn. Mamadou Seck ci Ablaye la nekkoon. Cheikh Omar xam na li may wax. Rapport tudd ko moom moo ne.
Dañ ko nommé ministre Mu démissionné bañ setal ko mu doog a ñëwaat.
naa tekki. Ba Dafa nekk ministre ñu tudd ko ci nangam. Mu ne naa dem ba loolu faaw nit ñi di ko jiital. Dem ba setal sa bopp. Dañ la tudd ci rapport, ça ne veut pas dire que yaa ko def. Même as bi ñuy wax ni sax mën nañu indi ay Voilà, non, ma ne même kii mii ñu wax ni comme par exemple, bon, comme da nga maa tudd tur wala nangam ak nangam, mën naa dem fekk ne rapport ba doonul dara wala nangam, mais au moins
Mais Sonko sax tuddul tur.
d'innocence,
au moins bon, man la Seydina Aline waxoon laa gëma. Donte na nag ne nit ku nekk sa mbokk war te alxuraan loolu la ñu wan parce que mën nañoo tudd nit nga ne mooy ci diggante Seydina Sayyidatuna Aïssa. Mais biñ ci laajee Seydina Aliou dane ko man li ma gëm mooy yow waroo ku ñuy laam-laamee taq na taqut war a tuta nekk ak yow. Man même gis-gis boobu, man loolu man ceddo ku si man loolu laa gëm. Léegi nag loolu nit ki wax ko, Ousmane Sonko wax ko, taxul mu bañ la. Mimi Touré, Macky Sall daf koo toroxal, Ousmane Sonko boot ko rogganti ko. Mbiram akapes fii la ñu fekk. Moo ko tàllal loxo. Waaye nag bi mu ko tàllalee loxo, Mimi it joué na rôle am ci. Xam nga tey bëgguma kuy boole Abdourahmane Diouf ak Mimi ci Diomaye président, attention. Abdourahmane dem na ba yépp sotti. Mook ay Samba Ndiaye yi. Te bokkuñ de. Ay Mimi Touré, Maïmouna Bousso, Mohamed Lamine Dianté, Guirassy, Dame Mbodj, Maître Massokhna Kane ak professeur Daat ak doyen Mao Fall. Non, 47 entités yooyu bokkuñu ak bi ñuy nekk 111. Mais après 111 yi bokkut ak bi ñu nekkee nangam. Parce que nit ñi bokkuñ doyuñ catégorie. Léegi nag moom Pànk mi mu doon jàpp na ne bon, soo ko waxee daa war a fuñ fuñi fañ faj ko si saa si. Àdduna du noonu. Te Ousmane it du ku ñuy band baraj. Man foofu d'accord ma ak sama bàjjan, pas du tout. Rus naa ko trop. Mais ni mu doxale pour man di dem ci Abdourahmane Diouf di ko dooleel bay wax li muy wax moom, discours am sax moom bu Sonko ñoo gën a niroo ci côté boobu, muy ci wàllu sàcc xaalis gi wala saaru nangam. Mais nag bëy bu ànd ak bu àndut ak moromi bëyam, Cere lay àndal.
Ànd ak cere.
Mbir mi dañ ko tàmbali plus de 50 ans lañ jëm. Lu ne mën nga ko ci am bu fekkee ne sa loxo set na. Léegi nag Ousmane moom, suñ borom lim ko may, man damaa toogoon fii ne bis bu réew mi yàqoo, Ousmane la ko yàllay laaj. Bis bu Sénégal dëngee ëllëg, moom moo ci ëpp responsabilité. Parce que li ko topp déggal ko, mosuñoo topp déggalandoo benn homme politique. Buñ doon wax, bu ñuy wax sax sëriñ si sax ca bañuy man, ca bañ ciy toll, nombre bu toll nii topp leen woon. Parce que bu leen nombre bu toppee nii, tubaab bi du fi sañ a ñëw di ñu def lim ñuy def. Sonko sens bi mu am mooy inde bee ko suus. Bi ko inde bi di suus, bu may wax inde bu suus mooy daf ko boolewaat ay kemam, ay boroomi fët. Ni mu ko suusee nii indi ko fi mu mat leader. Noonu la ko indilee ay lieutenant yu mel ni Dame Mbodj, ay Birame Souleye, ay Cheikh Oumar Talla, ay Daouda Dior. Su may wax nag, waxuma ku bokk Pastef rek. Même ñi nga xam ne comme benn juriste comme Pape Amadou Mbaye ou Demba Thioune, wala ñooñu nga xam ne dañoo doon génn jël seen responsabilité di wax te Yàlla tax, te mënoon koo monnaie xaalis. Ñooñu ñëpp taxaw bañ. Suñu taxawul woon dar ko, saay-saay bi def ko nañu bon ña daan def ñëpp. Kon sens boobu mu am, moom la ko Yàlla may. Moo tax man bu ma Sonko, maanaam nit la koo xam ne c'est un leader du chef, te day jël responsabilité am. Il est entier, il est comme il est, nii la mel. Ku mel noonu la ay la ndaw bëgg, la xale bëgg, la nit ku baax képp bëgg. Ku mel noonu te sénégalais yi dañoo xam ne kii fi mu leen jëmee. Beneen bi mooy li gën a yokk affaire bi, yombal liggéeyu Abdourahmane Diouf. Bu dee moom la ñuy wax. Dafa am yu daje. FMI, Sonko dafa tax man xaaruma FMI valideel ma yii yëpp. Yow bi ñuy dajal Abdou professeur Arona Coumba Ndoffène Fee la toog.
Waay fii.
Lan la la waxoon? 24 000 milliards. Lan la waxoon ne moom la ci Macky Sall dépensé? Matut 6 000 milliards. 24 000 milliards tey boo dégloo Souleymane Niang GFM. Bi mu koy wax, mu ne ndekete Banque mondiale la mu waxoon. Li mu mujj wax. Te loolu ba mu koy wax rapport 2023 la. Rapport 2023. Mu ne booba bor bi ndeke mat na 133%. Ñun même bi ñoom Sonko ñëwee di wax 88%, liñ mënoon a gis rek lañ gis. Mais yow Arona Coumba Ndoffène Diouf toog nañ fii man ak yow. Mu wax ñu loolu.
Le 11 la woon septembre, je pense.
Waaw. La mu waxoon tey fa chiffre yooyu fa la moo tax man gis nga réew mi. Am na mag ñoo xam ne ku mel ni Decroix, Mamadou Lamine Diallo, Arona Coumba Ndoffène Diouf, am nañ seeni kemaa fii. Gis nga ñooñu, xaw ma lan la Sonko war a mën a defar benn ak Amadou Lamine Faye. Xaw ma ban cadre la Sonko mën a def ba man di yenn saa yi muy waxtaan ak ñoom, mais da koy jar. Gis nga ñooñu, bis boo waxtaanee ak rapport bi mu wax, man sax xam naa ne loo ne bu ma doon buur dox ko ma ngi ca xelam. Parce que Sonko Sénégal la ko ñor, te fu mu jàppee ne fa la koy jëlee ji, da ko fay jëlee ji. Mais lii yow yaa doon, heureusement. Yaa toog fii, yaa ko doon laaj. Yi ñu wax nii yëpp, maanaam bu dee man ak yow, film bu gars yi di dawalaat la. En tout cas bu dee ñun ñaar moom. Ñi ci
Dem ci guddi rek laa ko doon seetaanaat.
Kon jeex na, bu la te replayaat ko.
Dina ñëwaat incha Allah.
Tegaat ko rek, gars yi xam liñ doon wax. Gars yi waxuñu lu bees. Ay FMI, ay Banque mondiale ak yooyu. Ñoom dañoo ñëw, gis nga li la Sonko wax. Ne ko waa léegi lii masuñ koo gis, nangam nangam, léegi li ngeen di def mooy nangam. Man nag damaa jàpp ne Sonko ak Jomaay suñ doon mën a réeroo ci loolu rek lañ mën a réeroo. Maanaam fi ñuy jaar ba génne Sénégal ci guute gi.
Te xam naa loolu dinañ ci gën a waxtaan.
Léegi ci foofu, ñun peuple bu diñ lañ, te buñ la dugalee foofu looloo gën a bon. Te ñoom buñ la dugalee foofu, moom kooku yor département Afrique day sang boppam. Macky Sall bu def sàcc wala njublang wala trian, mais mënu koo def nii rek sans ku bokk FMI xam ci dara. Ñun xam nga manifestation bi, xam nga luñ ci war a dolli. Tunkara am nañ problème, mais nañ denc suñ problème ba liy weesu.
Commencé leen yow ak Cheikh Anne ak ñi nekk États-Unis, ay série de manifestations di wane ne bor bu bon bi nga xam ne lebuñ ko, comme l'a fait Islande ou Équateur. Parce que bor boo xam ne bañ koy leb sa ensemble yëgu ko wala nangam, dañ ko randal. Waruñ koo fay. Te nag buñ ko waxee, tubaab boobu nga miin turam, tur bi laay fàtte, ki doon wax naan Macky Sall mi ngeen di bàyyi muy lambar lambari fii te nekkoon FMI, waaye tur bi xaw ma nan doyal xaw ma.
Du américain.
Peter Doyal xaw ma noonu la tudd. Peter Doyal. Xam nga am nañ benn allié foofu. Kooku buñ ko dooleelee am Juan Branco lay doon. Série de manifestations yi nañ ko def États-Unis, nañ ko def Genève, nañ ko def Bruxelles, nañ ko def France. Taxaw ci àdduna bi yëpp, pays africains yi ñu ko def yëpp taxawandoo. Sénégal warta fay ba am na luñ ci war a fay. Mais am na luñ ci warut a fay. Li jaarul assemblée, li ñu nëbbu, FMI taxaw sàggan ba ñu nangam, loolu la ñuy jekkal pour sang seen bopp. Moo tax Ousmane Sonko fi mu wokk foofoo xasan. Te bu dee président Diomaye àndul ci loolu, loolu la war a def.
D'accord ça, d'accord. Jërëjëf Saa Wolof, nga baal ma de ci dagg bi may daggaatee. Ndax Waaw, jërëjëf Saa Wolof.
Jërëjëf, non, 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 c'est bon, c'est bon.
Alors Daouda Djigal, ñu demaat ci beneen dossier mu di rapport bi nga xam ni moo épinglé woon Mame Mbaye Niang.
Bamba Bamba Gueye bu RTS. Mi ngi ñuy teew.
D'accord, ñu ngi koy nuyu bu
Mi ngi ñuy seetaan, waaye moom mii war nañoo wax lu taxoon gars yi defal Abdourahmane Diouf portrait boobu ci RTS.
RTS.
Loolu moom papa directeur général doit des explications.
D'accord, ñu ngi koy nuyu bu baax Bamba Gueye.
Abdourahmane Diouf yëgoo portrait boobu?
Waaw.
RTS taggal ko fii maamam, sang ko ba mu set, xaw ma madaar la ko sang.
Mais ministre la.
Parti bi mu doon defa tax nga naan parti bi.